Ko ci liggéey bi ñu dem. Loolu kese la jàpp, dara yombul fii, dara yombul.
Idrissa Seck, ñu gagné ko ba ci centre de bureau de vote am. Mu mel ni comme la population thiessoise, nitu Thiès bi nga xam ne da la ko wax gannaaw ba Idrissa Seck rallié ci président de la République Macky Sall, ñoom ci lu ils sont pas d'accord ak mburoog soow bi.
Waaw, mais xam nga déjà rek damay wax ma ni wax naa la ko sànq, ma ne la Moussa Sy dafa transhumé woon Parcelles, ñu jëlee ko fa. Élection passée dafa jàngal, dafa vote sanction, dafa leen jàngal ni Sénégalais yi, xoola, principe la ñuy voté léegi, malgré ngeen fi këpp ci xaalis. Képp ku ci wor, ñun ñu wan la ginnaaw. Idrissa Seck moom, waa Thiès dañ ko wan ne ko yow dañ la sanctionné, maanaam yow da nga trahir.
Politiquement il est fini.
Nitu Thiès kan moo fa nekkoon Thiès? Nitu Thiès ay waxu yàqu la rek. Idrissa Seck moo bon bonam rek.
C'est des hommes de valeur.
Waaw, mais Lat Dior fan la nekkoon? Fa mooy Kayoor.
Ay xeexkat lañ.
Xeexkat yi kan la? Waaw, donc nitu Thiès ay waxu yàqu la rek, ay sabotage la quoi. Mais xam nga bërëb boo dem fekk fa li ñu naan kër moo dem am na sàmba, loolu kenn mënu si dara. Foo dem fekk fa koo xamante ni da ngay waaru. Donc moom moo nekk koo xam ni amul gëm-gëm, respecté wul dara, waxtuñ dara, mu dem bay foowee diine, xamoon ni fii lay mujj. Xam nga, xamoon nañ fii lay mujj. Donc pour wax rek message bi ñuy wax Sénégalais yi rek mooy ñu gën a taxaw ferme, préparer li nga xam mooy ñëw.
Luy ñëw mu nekk législative yi, mun nañu wax ne dans 5 mois la war a am, si je me trompe pas. Mais dafa mel ni comme bu ñu sukkandikoo si kii di Adjuma Sow, nga xam ne mooy chargé des élections bu PASTEF, ñoom président de la République Macky Sall dafa fas yéene dàqandi wala sax indi ay njiit njaag ci li date tenue élection yi. Est-ce que da nga yaakaar ne lu ñu defoon ci élection locale yi, nga xam ne 2019 lañ ko waroon jàpp, finalement ñu indi ko 2022, moom lañ fas yéene def ci élection législative yi ngir gën a mën a waajal seen bopp?
Xam nga Macky Sall dafa jàppoon ay date quoi, date yu précise. Nga xam normalement après juste élection locale yi rek dafa waroon am 100 et quelques jours lañ ci waroon teg pour def ay élection législative. Mais xam nga dafa am loo xam ne njàpp, gis nga njàpp, man damay wax ma ni Macky Sall li muy def yëpp ba moom ba léegi àdduna jàngalu ko, yeewu ko quoi. Parce que élection législative locale yi par exemple, 2 ans après date bi moom, cinq mandat wu maire jeex na bu yàgg.
C'est vrai.
Mu poussé ko 2 ans après.
2 années.
Terewul xool li mu si jëlee. Te ba léegi loolu jàngalu ko. Encore local yi, législatif yi, su ne da koy pousse tamit, ñun duñ ko bàyyi mu pousse ko. Parce que dafa am calendrier, dafa war respecter calendrier républicain bi. Respecter sénégalais yi quoi. Xam ne ci état de droit lañ nekk. Mu jëm a nekk républicain quoi, nangu ndogalu Yàlla.
C'est vrai.
Accepter quoi, xam ni le peuple moom jeexal na quoi, mu organiser ay élection yoo xam da koy teg ci yoon yu transparent, nit ñi avancé. Élection législative yi da koy def par force, dina ko defoo, dañuy manifester ak moom, xëccoog moom ba àdduna yëpp yëg ni moom, parce que CEDEAO ñoom ñoo jàpp datu élection yi. Léegi moom da koy respecter, moom dina ko respecter, te ñun on va manifester ba àdduna yëpp yëg ko pour respecter date législative yi. Fa bu ko daxee fan la jëm? Bu ko puusaatee fan la ko yóbbu? 2024. 2024 mu yóbbu ko fan? Présidentielle mu yóbbu ko fan?
Mais Abdou Karim, dafa mel ni comme yéen finalement seen ndaataango Ardo Gningue, nga xam ne ndeysaan dafa àndal na kii nga xam ne mooy Diop Sy. Finalement il est élu président du conseil municipal, je pense que noonu lañ koy waxee, bu Tivaouane. Daf leen jox beneen gis-gis bu bees si wàllum taxawaay activisme. Yow ma dégg que da nga bëgg a bokk ci jongante législative yi. Man moom fekkee da nga boobu da ngay bokk rek, man tu as ma carte.
Non mais Ndiaw, affaire c'est très simple. Jarul polémique bu bëri. Voilà, analyse bi dafa leer. Ndiaw, ñun dañuy xeex pour askan wi à chaque fois. Ñun dañuy wàcc di manifester si mbedd bi. Li ñuy xeex à chaque fois, ay nit ñooy dem, par exemple comme proposition de loi homosexualité. Ñu dem jox ko ay député, député na affaire bi du yegg sax plénière. Ndiaw, est-ce que ñun jotul ñun ñu bokk ci député yi nga xam ñooy décider, nekk ci instance de décision yi? Député par exemple ku mel ni comme Djibril War par exemple. Ndiaw, kooku lan la ma ëppale Sénégal?
Dara.
Kooku ban njëriñ la amal Sénégal?
Dara.
Léegi man li may xeex man ci mbedd bi, par exemple bu ma demee benn bërëb gis ñu sàcc seen suuf, ma leen di xeex, wala ma dem si benn école gis ñoom jafe-jafe, wala ma gis ni par exemple daara alxuraan yi. Man sama live tout le temps, sama chaîne YouTube, maa ngi dem si daara alxuraan yi gën a reculer, xoola, di leen defal ay quête, ay don, di def sama live, di expliquer ay numéro daara yi, di ko jël pour ñi leen dimbali. Mais loolu noonu mooy yaakaar man li ma gëm mooy damaa bëgg a dugg Assemblée nationale, nekk fa député, ànd ak waxuma la sax man kese de, ñu nekk ñun ñu am groupe parlement boo xam ni xoola dañ fay nekk di xëccoo pour alxuraan bi dugg si école yi, dañ fay nekk di xëccoo pour alxuraan am ay subvention, dañ fay nekk di xëccoo pour ñi nga xam dañoo jàng arab, ñi jàng arab, ñi nga xam dañoo jàng arab, ñoom ñu am accès, ñu boole ci système d'enseignement bi, comme mokkal alxuraan wàcce ko, mu am ay universités yu mag yoo xam ne dañ koy contrôler.
Nga dem dugg si école yi jàngale alxuraan. À bas âge ñu koy jàng. Catéchisme aussi, même chose. Lan moo tax ñun ñu war ne non, man du ma def politique? Politique sax, lan mooy politique au sens du mot? Politique, c'est l'art de bien gérer.
La cité.
Politique politicienne bi ngay def yow, nga xam ne moom nga bëgg def yow, nga di ko def ba naan man politique bu bon bi laay def, ñëpp xam ko, nga xam ñoom moom la ñuy def ñoom. Ñu ne léegi xool leen, ñoom Karim neen dañuy politique, kii day politique, c'est des politiciens encagoulés. Léegi yow lan nga yow, est-ce que yow war nga waxati, yow mi def politique boobu te assumer ko, est-ce que war nga waxati?
Déedéet.
Ñu jël sunu xam politique mooy lan? Sama avenir, sa avenir ngay jël jox ko nit. Loolu mooy politique de.
Mais finalement, est-ce que Abdou Karim, certes, voilà, sénégalais nga, kenn ëppalewu la dara ci Sénégal, yaa ngi bay sa waar bu baax par rapport ak nekk ni doomu aadama yi fii Sénégal, mais est-ce que doo leen donner finalement raison à vos détracteurs yi nga xam ne ñii de dañuy yuuxu rek pour mën a goûter ci li nga xam ne mooy gâteau bi nga xam ne yéen a ngi koy kii tamit, politiciens yi aussi, parce que aussi député aussi, Abdou Karim, voilà, dafa am ay avantages?
Ndiab, nañu waxante dëgg quoi, nañu waxante dëgg. Ndiab, xam nga la mooy problème bi? Ah, su ñu amoon ay homme de valeur, ñun duñu sax lijjanti loolu.
C'est vrai.
La preuve, yàgg nañ ci xeex bi te lijjantuñu yooyu quoi. Mais xam nga lu may bañ man daanu si piège yu ay léegi da ngeen di politique, nga non politique ma, politique ma de sax. Dama ne la politique, sa avenir ngay teg ci loxo ay nit. Man dama ne léegi man xeex bi may xeex ci mbedd bi, dama ko bëgg a dugal Assemblée nationale, dootuma yem rek buntu assemblée. Keroog bu ñu dugal proposition loi bi, gendarme bi dañu ma téye na ma doo dugg ci loi, doo dugg ci assemblée bi.
C'est vrai.
Lu tax ñu téye ma? Parce que nekkuma député. Léegi ñi ci biir lan lañ ma ëppale? Léegi kayit yi maye loi bi, li mu joxe, texte yi nga xam moo lay jox yow nga am, nga mën a am possibilité am accès bi Assemblée nationale, loolu laa bëgg askan wi jox ma ko.
Mais est-ce que aussi boo leen jëlee rek Assemblée nationale bu ko utiliser aussi comme moyen de combat aussi, l'Assemblée nationale aussi nekkul fii aussi pour xeex rek?
Non, comprendre loolu, c'est-à-dire su ma ne xam nga du man kese. Tey boo seetee, man gëm naa, maa ngi wax ak Clédor Sène, wax naa ko Dame Mbodj, maa ngi xoolal ñoom Guy Marius Sagna, tous les activistes du Sénégal dañoo war a jug. Ñu dem xoola Intérêt Sénégal tax leen a jóg.
Doon député.
Ñooñu intérêt Sénégal rek moo leen tax a jóg. Njàpp, xam nga ñun tey bu ñu bëggoon ay 4x4 bëgg, kon kenn waxatu ko, heure ñu ngi si leneen.
C'est vrai.
Bu doon rek privilège, dañoo bëgg rek ay affaire, kon ñu ngi si leneen.
C'est vrai.
Lu tax ñu maintenir ko ba heure bi nii? Wala dañu war a toog tout le temps rek, à chaque fois bu ñu xeexee ba ñëw buntu assemblée, ñu taxaw foofu yem fa, police bi jël ñu tëj ñu, après xoola li ñuy xeex du faju mukk.
Je suis d'accord.
Léegi kan la ñuy wóolu, wóolu ko ba wóolu gën a wóolu sa bopp, nga xam ne su demee ba assemblée tamit mën na changer carte gi dëpp ko. Kon jot na ñun ñi nga xam ñooy xeex boobu ba léegi, ñu xam ne ñi ay nit yu crédible lañ, yàgg ci xeex bi, di rey seen bopp, ñu dem ci instance de décision yi, di bind, di def ay, di proposer ay loi.
Kon daal Abdou Karim mun nañu ko xaar ci liste yi mu ba laajte li nga xam ne bëgg a représenter ñi nga xam ne mooy sénégalais yi ci Assemblée nationale bu ñu jàppee date yi élection yi. Parce que man, voilà, man boo man yow laay voté.
Date élection yi moom, Macky Sall dina ko jàpp par force, parce que duñ ko bàyyi di ko jàpp, tegu ko fenn, tegu ko fenn la ko tegul, te dañuy xeex ak moom mu jàpp ko. Sinon dina gis ay manifestation yoo xam ne mosu koo gis. Ñëpp nañ génn si biti wax ko, parce que na bàyyi nag élection yi muy jàpp di ko renvoyer, di ko repousser pour ay propre profit, ay politique, di xool calculam. Doy na quoi, dafa doy. Léegi nag seetaan bi moo doy, diñ ko bàyyi mu def ko, def ko de, parce que gars moo la renvoi bi ñuy wax ni, report bi ñuy wax ni officiel agul de. Waxaguñ ko de ñoom, waxaguñ ko de ñoom.
Non, dañuy kii rek.
ñii ñooy waaw Dañuy ci préjugé di kii yooyu, mais waxaguñ ko. Mais dama ni man Abdou Karim Gueye maa ko wax jàpp, maa ko wax si kanamu caméra yi, na ko Sénégal yëpp jàpp. Man damay assumer samay wax. Man waxuma ñii ne ay non, man politique guma kii. Man xam laay def, man politique bi may def, xoola, mooy politique damaa gëm ne man damay politique Seydina Mohamed. Man damaa gëm ne man na képp ku ma mën a àndal, mooy sëriñu daara yeeg ak foo mën a nekk, jànkatu alxuraan yeeg ñi am ngëm-ngëm, ñu dugg Assemblée nationale, fexe ba alxuraan dugg ci école yi, fexe ba catéchisme dugg ci école yi, fexe ba prostitution ñu dindi ko Sénégal, fexe ba sàngara ñu koy jaay chrétiens yi kese, fexe ba xaaral, dama am lu ma gëm man di ko xeex Sénégal, te gis naa ni taxaw ci mbedd bi di xeex taxul mu nangu, taxul mu am. Taxaw ci mbedd bi di sànni ay xeex, di xuloo, ñu may tëj, taxul mu am. Léegi nag li may dimbali, fekkee mën na ma Yàlla dimbali ma ba ma mën a ànd ak mbooloo boo xam dañuy dem biir assemblée, am parlement, bu ñu defee suñu proposition de loi, voté ko, ñu daan ne sàngara dootuñu ko jaay ku dul catholique, sàngara duñu ko jaay ko amul 21 ans te catholique ngay doon. Ñu daan ne jigéen dootul jaay ci boppam Sénégal. Demal am Amérique, jigéen dootul fa jaay boppam. Ñu daan ne alxuraan bi léegi xale yi mokkal alxuraan yëpp am tant d'années, dañuy defal formation, ñu dugg ci école di jàngale alxuraan. Catéchisme aussi, même chose.
Mais Abdou Karim, pour wàllum alxuraan bi moom, voilà, loolu.